Maaleykum salaam soxna si, ñoo ngi lay fay.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Mame Mor Diagne, dëkk Bayax.
Mame Mor Ndiaye.
Waaw, mais ñun daal barki démb dafa am benn affaire bu fi am. Fii sam benn jarbaat barki démb. Damaa toog ba ay booru 21 heures yooyu ñuy woo ma. Daal ne ma sa jarbaat bi dañ ko jam quoi. Après malheureusement bi ñu ñëwee ci lañ fekk jam-jam bi xaw a garaaw. Ci lañ jàppee waa ji, xaw ko yeew ko noonu. Après ci la police ñëwee jël waa ji yóbbu ko. Ñun tamit ci lañ évacuer suñu néew daal di koy yóbbu. Mais li ñu jaaxal ci koñ bi, ñàkk sécurité bi dafay bëri, parce que dagaa yu mel nii du fi benn, du fi ñaar, du fi ñett. Te loolu dañ ci xaw a jaaxle. Parce que tamit gis nga lu mel nii mu ngi am chaque fois. Xale yu góor yi bu ñu manifesté wala dara, police day ñëw jël nit ñi yóbbu. Après mag ñi duñ ci def benn déclaration, duñ ci def benn réaction. Te lii day yàq dëkk. Chaque fois gis nga dagaa yi fi am, ñu ngi taal, ñu ngi def lu ñu neex, xam nga ci yoo xam te ne bi du yoon. Réew mi dafa am loi. Chaque fois li ñuy ñaan entre monsieur le maire ak commune rurale bi, ñoom ñëpp ñu defal ñu ay lampe sécurité, dëkk bi mën am sécurité. Xool dëkk bi côté bi ni mu la demee fi dagaa bi am ay pot, ay garab yoo xamante ne bii amul benn sécurité, agression chaque jour, solaar yi ci mbedd mi, saakat yi. Mais loolu kañ la fiy jeex? Donc ñun ci dëkk bi lañ dëkk, mais insécurité bi dafa war a jeex. Caga yi fiy luwee nit ñi, borom kër yi di leen jëlee seen kër yi bañ leen a luwee. Mais gis nga man su ma ñëwee di luwee nag 10 000 francs doo ma luwee, caga bi ñëw nga luwee ko 30 000 mu dëkk. Loolu kañ la fiy jeex? Ñun chaque fois loolu mooy nekk suñu problème, ñàkk sécurité dëkk bi. Mais ki gaañu nag métti nañu trop, parce que sama jarbaat la, sama lépp la. Chaque jour ñoo ne ba bi mu gaañoo dans 30 minutes gis naa ko mu gaañu. Neexuma parce que ci kër gi laa romanteeg moom, toog 30 minutes ñu woo ma téléphone ne ma boo fi décédé na. Affaire boobu daf ma jaaxal nag. Xam nga loolu bu amee ci dëkk day nekk loo xamante ne bii ñëpp lay xaw a yéem, xale yi dinañ mën a fa sew, dinañ wane seen bopp quoi, parce que naqar la ñu am. Te ba léegi ni jeexagul, dañoo calmé wu rek nii de. Mais état wala ku ci jëlul ay mesures am, chaque jour dagaa bi day gën a am nag quoi. Ñun moom loolu rek mooy suñu problème, ñàkk sécurité bi am ci dëkk bi. Tout force de l'ordre yi du ñu def seen liggéey. Ñëw tey ji ci kër jàmbur yi dégagé fi sànni ay grenade, ban sens la am? Yow nit ki am ay problème nga ñëw këram sànni fay grenade, loolu ban dagaa la encore tamit? Xam nga yooyu dafa nekk loo xam ne du yoon, parce que dagaa boo amee da nga war a calmer d'abord. Mais boo sànnee grenade ci biir mbooloo mi yaa ngi gën a affecté cas bi. Yu mel noonu chaque fois mu ngi man tey ji je pense maa ngi ñëw léegi léegi ci rob bi laa doon, mais maa ngi dégg am na benn kër bu tàkk fële te grenade moo ko taal. Xam nga yooyu yëpp tamit dafay indi ay dégâts yoo xamante ne bii ñun ñu ngi dund ak moom, mais du waruñu dund ak moom, parce que loolu dafa war a jeex ci réew mi. Bayax dëkk bu mag la. Tey ji bu ñu baaree garage, oto du dem Kayar, oto du dem Jandeer, oto du dem feneen ak feneen. Kon ñun dañoo war a mën a am sécurité, nekk ci jàmm, parce que ville la, ñaata station ñoo fi nekk, ñaata xale yu góor ñooy taxawaalu fii, ñaata oto ñoo fi nekk. Kon fii dëkk bu ndaw. Kon tout moment ñun ak nu mënti demee sécurité bi fii dafa war a am. Xale yu góor yi mën di dund tranquille. Yow jigéen tey ji bu génnee ci mbedd mi da ngay gis day daw, day kërti kërti, ndax lan? Ragal na koñ bi. Loolu yëpp li ko indi ñàkk sécurité. Mais loolu kañ lay jeex? Dañ ci war a taxaw. Fii Jandeer la, du dëkk bu ndaw. Ñaata station ñoo fi nekk? Xam nga Kayar fii la nekk, yeneen ak yeneen. Kon ñun chaque fois ñun li ñuy ñaan moom mooy dëkk bi am sécurité. Li am nag am na ba pare, mënuñ ci dara, métti na. Fii la booy bi dëkkoon, fii la doon nekk. Mais et puis tamit Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla ku ne da ngay ñàkk. Kon chaque fois lu ñu mën delloo suñu xel xam ne dem na. Après liñ ci mën daal dolli sant Yàlla, gën ko ñaanal quoi. Donc fii daal moom noonu la demee si ñun quoi, xaw na métti nag. Waaw, ñun xaw nañ métti trop si ñun nag, ñu ngi koy métti lu saa su ne. Waaw, mais tamit dañuy gën a muñ rek quoi. Ñu si bëri nag dañoo demoon ci rob ba ñëwaguñ, ñenn ñaa ngi soog a ñëw nii. Waaw, comme gars yi nii ñu ngi soog a ñëw, ñoom ci taxawaay lañ bokkoon. Waaw, ku mel ni kii toog nii jarbaatam la. Waaw, Modou Fallou, kaay kaay sànni ci say kàddu comme que yow ci nga bokk.
Sëñ bi, gannaaw bañ la masawu bu baax a baax, ñu ngi lay laaj ki nga xam ne nag moom mooy Malick, biñ ko jamee dafa daal di faatu sur le coup wala faatuwul sur le coup, ak sapeur tamit yenn heure la ñëw?
Xam naa ni bu faatu sur le coup dans 5 minutes la faatu, parce que ñun biñ ñu ko waxee ci kër gi, bi ñu jógee avant ñuy àgg foofu noonu woowaat nañu téléphone ne faatu na. Après ci lañ toog à peu près dans une heure de temps sapeur soog a ñëw. Gendarmerie moom teel na ñëw, mais gendarmerie bi mu ñëwee fekk na waa ji deegul. Gendarmerie dafa téye ki ko jam. Dans 30 minutes après ci la waa ji dee, ñu song gendarmerie, gendarmerie départ yóbbu waa ji. Waa ki ko jam.
Waa ji moom mu ngi àndoon ak sagom bu muy def lu ni mel?
Non, loolu nag je pense que man leeru ma, dama ñëw rek arrivé fekk affaire bu demee noonu, parce que côté boobu man bari ma fay tànk. Waaw, ñun liñ ci am mooy jam nañ ko, ñun ñu jóg dem ca koñ ba. Waaw, mais bariwu may tànk yu may dem foofu nag, leeru ma ba xam mu ngi ànd ak sagoom wala, mais koñ boobu moom ku ànd ak sa sago lu ci ëpp daal doo fa nekk bay def yooyu, parce que koñ boobu moo mel noonu. Waaw, koñu joolaa la. Waaw, foofu moom loolu moo fay daw. Waaw, agression mu ngi fay am, sangara saa ngi daw, xam nga baar yaa ngi foofu, lépp a ngi foofu daal. Et puis ak xale yu góor yi wër di taxawaalu ci poulailler bi, ñoo ñëpp yoon sécurité da ci war a jël seen i yoon ñi dégagé wu foofu. Da ngay gis fii chaque jour plus de 15 personnes di taxawaalu fii ci benn ay toog ci ay garab, amuñu xëy, amuñu gont, xamoo fu ñu dëkk.
Dañuy nekk ak caga ji rek, ñi di leen yónnee ay courrier, ñiy dem di ñëw, ñëw toogaa ci taatu garab yi te doo leen xam benn yoon. Noonu la demee. Man ci koñ boobu laa dëkk, mais foofu exact man bari ma fay tànk, mais foofu laa dëkk man.
Ana yan kàddu seede nga ñu mën a àndal ci Malick?
Non, Malick moom li ma ci xam, nit ku baax la. Man jox na ma cër, fu ma ko woo yónni ko day dem, te chaque fois day nekk ci kër gi de kaf ak xale yi, di foo xale yi. Kon kooku man li ma ci mën a wax ci moom mooy nit ku rafet la, xol la. Mosuma gis tamit mu xeex ak benn xale ci kër gi, mosuma gis mu xuloo ak benn xale. Kon kooku li ma mën a témoin ci moom lu rafet la. Aussi tamit avant muy faatu, li ma leer ba leer mooy julli na timis, naafi la soo ko faatu. Waaw, man loolu man xam naa ko ci moom, lu ma leer la. Waaw, ci kër gi.
Sa kàddu gu mujj.
Non, sama kàddu gu mujj gi ma ciy sànni daal, chaque fois mooy sécurité bi ak li am ci xale yu góor yi. Benn dagaa am ñëw bëgg a raafal dëkk bi yëpp, bëgg a yóbbu, loolu du yoon. Dañu war a enquête nu mu demee si ñooñu yóbbu. Mais quant à police ñëw di sànni ay lacrymogène di déranger nit ñi, dudul yoon. Dagaa bu amee nañ ñëw xool ni mu demee, enquête si ñooñu yóbbu. Mais 100 personnes nga bëgg leen a jël yóbbu, teguwul fenn. Loolu amul fenn ci réew mi. Waaw, lu si ne nag ñun nag amuñ fuñ ko kaasee, mais dinañ yëkkati suñuy kàddu, taataan micro yi, ñu wax ci li ñu xam. Waaw, ok soxna si, ok merci soxna si, maa ngi kontaan.